Bakary, maa ngi lay nuyu.
Ah, maa ngi lay fay quoi.
Voilà, nga dund benn mbir la nga xamante ne dal na la ci biir forêt classée bu Mbao wala ci alentour gi, loo xamante ne nii mbir mu doy waar la. Nga dikkaatal ñu si lan la exactement.
Fii kay moom, waaw, damay yeewal nit yi rek, ay doomu aadama yi ñu nekk si Dakar fii, comme ay doomu aadama nekk nañ si dëkk bi ñoo xamante ne dañu lay nax, yóbbu la foo xamante ne dañu lay rey. Yàlla def na ba man Tëngéej laa doon liggéey. Ma jóge fii jël oto bi dem wàcc Juuti ba. Ma jóge Kiri Njaaylo fii, ma jël oto bi dem Juuti ba, usine foofu laa doon liggéey. Ay boor 19 heures yooyu noonu. Après ma wàcc rek si oto bi, ma gis benn boy. Après ma romb ko, ma dem. Léegi mu woo ma garant, ma wuyu ma ko de, garant wuyu ma ko. Après ci la mu woo ma ñetteel bi. Après ma gesu ci ginnaaw, ma xool ko, mu ne ma taxawal, ma taxaw. Mu ne ma man Yoofu laa bëgg a dem. Ma ne ko ah waaw. Mu ne ma sama sëriñ foofu la nekk. Ma ne ko waaw. Mu ne ma dama bëgg nga jàppale ma ak li may lekk, 2 fan lekku ma. Après nga jàppale ma nu ma mun a déggante ak moom. Ma ne ko loolu kese? Mu ne waaw. Ma xool ko, mu joxuma ko de. Ma xool ko depuis si kaw ba si suuf, ma xam ne ni jeunesse la, xale bu góor la comme man, lu ko dal mun na maa dal, te aussi am na li Yàlla wax foofu tan. Ma xalaat loolu, ma yëkkati 2000 francs joo ko, ma ne ko demal génte li nga war a lekk, comme xiifa nga 2 fan lekkoo. Ma joo ko, ma dem jënd crédit 500, dugal ko ligne. Ma ne ko boo pare après nga ñëw woote. Ci la pare rek mu ñëw, ma jox ko téléphone bi, mu woo sëriñam bi ku nekk xaw ma Yoof. Après mu waxtaan ak kooku ba doyal. Après ci la ma wax ne léegi damaa bëgg a dem. Ma ne ko il faut balaa ngay dem, comme xamoo fii, il faut nga taxaw, ma jël 66 bi, ma kii ko fii. Après boo duggee si oto bi nga dem, sama xol bi foofu lay sedde, comme xamoo fii. Mu ne ma waaw, amul problème. Après ci la dem, mu jël oto bi 66 ba mu dugg nii, ba si bu maa ngi taxaw si buntu bi ba mu dugg. Après mu dem, ma tàllal ko loxo, mu dem. Après ma continuer dem usine ba, ma commencé liggéey bi ba ñu posé tuuti rek, sëriñam boobu noonu woo ma si téléphone. Mu ne ma yow Yàlla na Yàlla fay. Ma ne ko amin, defal nga lu rafet, defal nga lu baax, mais Yàlla rek moo lay fay. Ma ne ko waaw, aduna noonu la. Tey tey gi ni si kii jeunesse la, te aussi am na lu Yàlla wax foofu tan, koo xamante ne day voyager, amul lu muy lekk, boo ko mënee jàppale, jàppale ko rek te Yàlla tax, parce que moom xaw ma, man xaw ma ko. Après noonu la mu ne ma jërëjëf, te aussi man séeréer la, Yàlla def na séeréer la. Ma ne ko waaw, amul problème. Mu ne ma loo soxla essai bi ma ñaanal la ko. Ma ne ko essai bi kay moom loo tukki rek, essai bi loolu laa bëgg. Mu ne ma kono incha Allah da ngay tukki. Ma ne ko amul problème. Mu ne ma incha Allahu li yéene li nga am sa xol bu lu baax li nga ma defar dinaa la fay loolu. Ma ne ko amul problème. Après noonu lañ ko bàyyee ba mu borset borset. Après mu woo ma téléphone, mu ne ma yow yaa ma defaroon lu baax te il faut ma fay la lu baax. Ma ne ko ah. Mu ne ma amul problème, mais il faut nga génnee sarax yi. Ma ne ko ban sarax la? Mu ne ma nga génne ñaar nen ak kayit bu weex ñetti, après nga dugal ko si yooyu yu may ne si yooyu noonu. Ma ne ko ah waaw. Mu ne après nga jël 1700 nga dugal ko foofu noonu, nga indil ma sarax bi. Waaw, defal ma loolu rek te Yàlla tax, mais booy ñëw bul tàggoo sa soxna, bul tàggoo sa dëkkandoo yi. Ma ne ko ah, mbaa loolu wóor na? Mu ne ma Bakary, doo defar nit lu baax mu fay la lu bon. Ma ne ko loolu nga wax de, te jamono bi dafa doy waar. Mu ne ma loolu kay moom loolu du mës a am. Waaw, bu la kenn yëg. Mu ne ma bu la kenn yëg si kër gi. Après ci la man nag doxuma noonu, parce que xam naa ne borom soxna la. Ma tàggoo sama soxna, ma dem tàggoo sama benn xarit bi, ma ne leen maa ngi nii di dem. Ci laa dem. Waaw, ma def sara boobu noonu. Après ma dem. Bi ma demee, mu ne ma boy bi dina la ñëw jël si boy ki ma joxoon 2000 boobu noonu. Ba mu wootee, mu ne taliban boobu noonu, mu ne ma dina la ñëw jël si kii bi, si kii station bi. Mu ne ma nga wàcc foofu noonu, xaar boy bi si station bi. Waaw, station Keur Massar. Ma xaar ko foofu noonu. Yàggul sax mu woo ma. Après ci lañ daje. Mu ne ma kaay ñu dem. Après ci laa ko topp, ñuy dem, ñuy dem ba léegi ñu ngi génnee si dëkk bi. Ma ne ko foo may yóbbu nii? Mu ne ma kaay ñu dem rek, sama sëriñ fu mu la fekke na waxoon na ma, mu ne am na fu mu lay yóbbu fu ñuy dem ñaani ji. Boo leen paree foofu ngeen ñëw si kër gi, may motal lépp.
Ma ne ko amul problème. Après ci lañ dem, man xaw ma woon si àll la sax. Après ñu dem, ñu dem, ñu dem ba ñuy waaj a dugg si dargasem bi, ma ne ko booyee, mu ne, ma ne ko taxawal, fan nga may yóbbu nii? Mu ne ma kaay ñu dem rek, sama sëriñ bi fu mu la wax foofu la ñuy dem, bul tiit, bul ragal, lu baax nga may defal, man mii man nga defal lu baax te duma la fay lu bon. Noonu laa jàng laqad jaakum rasulun min anfusikum ba mu motal, ba mu mot ñetti yoon, ci lañ dugg dem. Waaw, sama karaw bi mu ngi commencé di def action yi, sama xol bi itam mu ngi def vite, mu ngi ko kii quoi, may sentir ni kii fu may yóbbu ni du jàmm. Mais wax naa ko moom nee ne lu baax laa ko defal te du ma fay lu bon. Ci laa ko topp, ñu dem, ñu dem ba ñu mu duggal ma si roko ci àll boobu noonu, ba ma dem fekk seen kamba foofu noonu. Waaw, mu ne ma fii la sama sëriñ bi, fii la ma waxoon. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, mais maa ngi xool côté yi yëpp, sama xel bi dalul quoi, sama karaw bi ak xool bi, sama fit bi taxawul quoi. Après ci la ma wax ni, mu ne il faut ñu julli ñaar raka. Ma ne ko ñaar raka fii? Mu ne waaw. Ma xool si suuf, mais tànka li ma gis foofu noonu du tànka jaam. Ma ne ko fii de mënumaa julli fii. Ay booru 5 heures, 5 heures mu ngi waaj a passé quoi, 6 heures mu ngi waaj a dugg, parce que mu ngi waaj a tim si yooyu noonu quoi. Ma ne ko fii du ma mun a julli fii. Guddi la ma waxoon, mu ne ma ñëw. Ma ne ko man du ma liggéey, man du ma ñëw guddi, parce que guddi damay liggéey usine, parce que mënumaa ñëw guddi. Mu ne, ma ne ko, mu ne ma ñëwal guddi rek, guddi moo ma arrangé, parce que client yi dañuy bari, guddi rek laay am jot. Ma ne ko mënumaa ñëw guddi, guddi boobu tan dafa lëndëm, te aussi xawma la, xamoo ma. Après ci la ma wax ni julli, ma ne ko duma julli, julli duma julli. Ñuy werante foofu noonu, mu ne penc bi nii la féetee. Ma ne ko loolu musuma kaa gis, depuis ma juddoo ba léegi musuma kaa gis penc féetee nii. Après ma ne ko nii la wala nii? Ñuy werante loolu, ñuy werante. Ma ne ko man taalibe la, nu munta néew ne xam naa li ma lay wax ni xam naa ci, mais nii depuis ma juddoo musuma kaa gis. Lii lañ, noonu la ñuy werante. Njëkk de ñoom programme nañ lu ñu war a programme lépp. Après ñuy werante foofu noonu rek, mu jékki-jékki rek mu ne leen koji leen ko. Balaa muy wax koji leen ko, dama xool fu lëndëm mi foo xamante ne mu ne ma côté bu ñuy julli ni, mu ne ma jox foofu ginnaaw fi ma wóolu loolu, ma gis foofu saako bi. Ma ne ko waaw, saako bi loolu moo ma tere julli. Bu du woon saako yu mag yi la quoi. Ma gis foofu ñu takka foofu noonu ay saako, mais non, benn saako laa gis si, waaw, boobu laa jot a gis, parce que foofu dafa lëndëm, wallahi moo gën a lëndëm guddi, parce que foofu nu munoo xool foofu noonu ba xàmmee foofu lu fa nekk, munoo xool foofu ba xàmmee ne lii lu fa nekk. Mais saako xam nga dafa xaw kii quoi, dafa xaw weex. Looloo tax ma gis boobu noonu. Man laaj ko saako bi lan moo si nekk, bi ñuy werante affaire julli bi, parce que saako bi laa gis, il faut ma laaj ko. Te li ma gis foofu noonu, xool naa lépp te gisuma benn xeer côté yi. Ma ne lii xam naa ne lii li ma gis nii ñaaw njorto na, sama xel bi lu ma jox ay bopp nit la. Ma ne ko lii saako lan moo si nekk? Mu ne moom xamul, sëriñ bi da kaa wax ne rek mu indi ma fii, loolu rek mooy affaire am bi.
Da ngaa gis bopp nit yi wala da nga ko xelmate wala?
Waaw, man jotuma kaa dem xool, mais li ma gis daal du ay xeer, du dara, ay bopp nit la. Ma ne ko lii saako bi, te yow yàgg ngaa ñëw fii, te fii ngeen di nekk toujours. Léegi lan moo tax saako bi lu fa nekk nangoo ma kaa wax? Boo ma ko waxee ma julli. Mu ne moom xamul daal lu nekk ci saako bi. Ci bi ma bañee loolu, mu ne leen, mu ne gars yi koji leen ko njëkk de, gars yi ñu ngi toog foofu di may xaar. Waaw, ñeneen yi foofu lañ nekk. Su ma julli woon wax boobu, man du ma daw sax, du ma kii teggi sama tànk sax, ñoom foofu lañu may ñëw fekke. Mais nangu maa julli, saako bi ma gis foofu, loolu moo ma tere julli. Waaw, saako bi moo ma tere julli, parce que yow mënoo dëkk si mbir nga ne foofu xamoo lu fa nekk. Sama xel bi ñaaw njort na, mu ne sama xel bi mu may wax ne fii boo jullee da ngay dee fii. Xoolal tànka yi, lii du tànka jaam tan, nu mu xóotee noonu, du comme ñuy xeex, ñu doon xeex foofu rek, noonu la mel ci man. Ma bañ. Ci la wax ne gars yi koji leen ko rek ñu génne ci. Waaw, waaw, mu ne leen koji leen ko, moom baat boobu rek la am wax, koji leen ko rek. Après ñu départ viriri rek si dargasem bi. Ci laa xamee ne ñii soxlawuñ dara, sama bakken bi te yëg naa ko, xam naa ko, yëg naa ko, parce que action bi nu muy demee nii laa xamee ne fii bakken day rocc fi. Ñu dàkka ma, di may dàkka, ñu yoro ay jaasi di may dàkka, ñu dàkka ma, ñu daw ci àll bi, di daw ci àll bi, di daw ci àll bi, ba ma dem génne ci po APS bi quoi. Ci laa taxaw si ram bi rek, benn yoon, ñaari yoon rek ma tëb taxaw si APS bi rek, may tàllal sama loxo yi pour oto yi, oto du taxaw foofu. Waaw, bu fekkee ne ñu ngi ñëw, sorante wuñu nag, mais fekk na tëb naa ba pare, taxaw naa. Léegi ñu ngi may xool, est-ce que oto dina ma ñëw jël si wala du ma jël si?
Xam ne loolu moo leen tere pour ñu waaw fekk si ma. Après ci la borom moto bi, Yàlla rek ak kum fayakoon moo ma dimbale. Ba borom moto bi ñëw taxaw sama wet, mu ne ma lan la, ba ma tiit. Mu ne ma lan la, fekkee ne mënu maa wax, sama yaram bi mu ngi kii quoi. Ma ne ko lu baax laa defal ñii, ñu ñëw fay ma lu bon. Kii nee ne lekkul 2 fan, amul kere lu muy diggante ak sëriñam bi, ma dimbale ko mu ñëw fay ma lii. Njëkkate man lañ bugg a rey ci àll bi. Kooku mu ne mu taxaw saaga leen foofu, ay ponkal, mu saaga leen foofu noonu. Fekk ne ñu ngi taxaw, waxuñu benn ki, ñaar nit, ñetti lañ, mais keneen gi dañu kaa bàyyi foofu. Ku ma defaloon teranga, kooku bàyyi naa ko foofu. Kooku waaw, ñaari rek ko jëleen ko, ñoom ñoo ma topp.
Ba xam ay sénégalais lañ, ban làkk la ñuy làkk?
Seen sëriñ bi day lakk bambara, day lakk bambara, waaw, mais day lakk olof ak bambara, ñaari yooyu la may wax quoi, bambara ak olof, waaw. Waaw, booy bii de kooku dafa xaw ñuul, mais ñaari gars yi, keneen gi dafa njool mu ñuul, keneen gi xees, keneen gi xees. Ñi ma dakkoon ñu yor jaas yi, waaw, keneen gi dafa ñuul, keneen gi mu jool, keneen gi xees. Après ci la borom moto bi jël ma ba mu wàcc ma si pont bi, mu ne ma léegi da ngay wàcc fii, jël oto dem. Fekkee na réer naa complètement, mënu maa wax ci oto bi, fekkee na sama yaram bi nii la, képp ku ma laaj du ma la wax dara. Ba Yàlla def ba ma ñëw fii. Comme doomu aadama yi, man jullit laa, diggante boobu aw ma ku may jàppale pour ma dem yóbbu ko si rajo, mais usine fi ma doon liggéey, gars yi ñu ne duñ ko bàyyi noonu, parce que responsable bi yëpp tey fii la, parce que boo mëntee fii ñii buñ la reyee, ñun ñooy jël responsabilité bi. Après ci la ànd ak ñoom mbaaw, ma dem waxtaan ak, ma dem expliquer leen, ñu ne ma demal Kër Massar foofu noonu. Waaw, si gendarmerie bi. Waaw, ma wax leen lépp, ñu ne ma demal Kër Massar. Ma dem foofu noonu, waa ji ñu fekk foofu, mu expliquer ma, mu ne ma jéemal yeew fii, fii Dakar la, dox daje la, boo yeewul fii dañu lay rey léegi.
Gendarme bi moo la wax loolu?
Gendarmerie bi moo ma wax loolu. Ma xam ne ni esa bi wax bi kay moom fi ma doon yaakaar foofu kay tas naa, xaaral ma oññee ko ñibbisi. Waaw, parce que découragé naa. Ah, léegi man foofu laa yaakaar pour ma ànd ak ñoom ba foofu. Mais mu ne ma léegi fii Dakar la, expliqué na ma nu ñu lay reyee yëpp, nu ñuy jullee yëpp wax na ma. Mu ne dañu lay wax ne nga julli ñaar rakka, ñaar rakka boobu foofu lañu lay ñëw fekke dagga sa bopp, fekke na yow koy pare nga.
Gendarme bi si boppam moom moo la expliqué lii nga fa dund?
Moo ma expliqué loolu, moo ma expliqué, mu ne ma fii dox daje la, jéemal yeew.
Léegi moom comme xam nañ lu fa nekk, parce que li nga fa dund ñoom ñoo la ko njëkk a nettali, la nga xamante ne ni moom nga fa dund muy exactement ni mu demee. Kon mu mel ni xam nañ lu fa am. Léegi lan lañ la wax pour que ñu def seen liggéey wala dem wàcc fa wala jéem fa def ay investigation, ay saytu?
Non, waxuñ ma dara, waxuñ ma tus pour seen liggéey boobu, pour ñu ànd foofu, waxuñ ma côté boobu. Buñ ma ko waxee rek, parce que du man kese, dama àndoon foofu benn garab usine ba ñoo bokk si fu ñuy liggéey. Après kooku nee ne du ñu bàyyi noonu, il faut lii ñu topp ko. Gendarmerie bi ba ma waxee loolu, ma xam ne ni man amatuma fi ma yaakaar foofu, léegi tas na, il faut ma oññeeku dem jàpp sama liggéey bi. Waaw, noonu la affaire bi, noonu la fa demee.
Doy na waar. Ngir balaa ma laa bàyyi, ban appel ngay lancé ci li nga xamante ne nii moom moo am foofu nga jot koo dund?
Comme appel comme lan? Waaw, comme doomu aadama yi rek ñu nekk Dakar fii, parce que man xale la, comme ñëw naa nii, man maa ngi ni rëcc naa. Am na ñoo xamante lan moo tax ñu si bëri bëri xamuñu ko. Man bi ma nekkee xale laa doon dégg sama papa moom muy wax loolu, may dégg nit yi ay dëggkati bopp yi am nañ, ay reykati nit yi am nañ, mais wóolu ma ko woon ba jour bi ma dem foofu noonu laa xam ne waaw, comme doomu aadama yi rek dafa am na loo xamante da koy oyofal, fekk na oyoful. Am na ñoo xamante su ma lay expliquer ñu reetaan ba ñuy daw, ñu ne ma eh yow dangaa ñàkk a fayda. Ma ne la waaw, dañu jàppa lu oyofu te doomu aadama. Lan moo tax ma wax lii pour ma wax ko lii si télé bi, ñu si bari bari nañ bàyyi xel. Am na ñoo xamante ne dem nañ foofu, Yàlla dimbal ma, man rëcc naa, mais am na ñoo xamante ne du ñu rëcc de, kenn du leen xam. Ponkal bu tolli man nii nga dégg ko réer na si dëkk bi, réer na diw, réer na diw, réer na. Loolu yow loolu du jàmm, loolu du jàmm, dañ kaa rey. Parce que Dakar nu munta nganda nganda kay mo man fi ma toll nii waruma réer si dëkk bi. Même xale sax boo dajeel ku baax, keneen gi mun na baax, mun na laa wax ne yow foo dëkk, Tëngéej wala Kër Ndiaye Lo wala Bambilor wala Sangalkam, mu ne oto bii ngay jël wala mu dimbale te Yàlla tax. Mais nga réer carrément fii, loolu nañ xool loolu ay rey.
Njort nga ne ñoom agression la, dañuy fokkaat alalu jàmbur yi, wala lan moo lay poussé ñuy def li ni mel?
Waaw, mais benn waa ji wax na ma, mu ne ñii dañuy soxla ay bopp nit yi, yeneen yi xool nit yi yoo xamante ne ñu ngi tëdd si hôpital. Benn waa ji wax na ma loolu, mu ne ma dañuy jaay genre yooyu, loolu la ñuy ut, borom alal yi fay leen lu seer, ñu ñëw def lii. Waaw, ma ne ko mais seen rakka yi ñu ngi foofu, seen mag yi ñu ngi foofu, duñ dem jàpp ñoom, ñu yóbbu leen, ñu rey leen. Koo xamante ne dañ kaa yaakaar, Yow nga dem nax ko rek, mu defal la lu baax rek, nga dem fay ko lu bon, rey ko. Ma ne lii kay moom lan moo tax may wax Sénégal yëpp pour nit ñi, doomu adama nañ yeew. Ku la wax ne dimbale ma, koo xamante ne xamoo ko, man daal képp ku ma wax ne may ma 100 francs saam li may ndekke, dama la wax ne deyal foofu, sama yoon nekku ci, jox naa la sama ginnaaw, dem ma dem. Parce que lan moo tax ma def lii? Pour nit ñi ñu yeewu, ñu xam ne luy dox si dëkk bi dafa garaaw. Am na ñoo koo xamante ne dafa neex làmmiñ, nga ne kii ku baax la, defal naa ko teraang, mu lay jéem a di lay xëcc pour dem fii nii. Bul nangu, bañal. Am na lu muy fexe si suuf, bu la tegee loxo rek dootoo gis àdduna. Loolu laa mën a wax doomu aadama yëpp ni képp jullit ku nekk si Sénégal, loolu laa mën a wax pour ñëpp ñu bàyyi xel loolu, waaw.
Jërëjëf Bakary, donc sant nañ ko bu baax a baax, gërëm ko ci li nga xamante ne ni partagé na ko ak askan wi ak ñëpp ñu ñuy teewlu, di mbir mu doy waar bi nga xamante ne ni fii la xewee ci Sénégal, ci forêt classée bu Mbao. Ñoo ko déggandoo, am na ñu fa nekk di faat ay doomi aadama si biir bërëb boobee, di fay rey ay bakkan, te moom mi dund na ko. Yaakaar naa dégg nañ lu mu fi nettali, mu leer nañ. Ba tax na kon ñi nga xamante ne ni ñoo ŋànk wàllum yoon, yor suñu kaaraange si suñu réew mi di Sénégal, bëgg nañ ñu def si ay saytu ngir rek kaaraange askan wi, ndaxte ay doomi aadama ñu leen di faat si la nga xamante ne ni kenn xamul lan lañ si jublu. Dégg nañ lu mu ne moom la si jot a dégg, mais xamuñ ndax noonu la demee ou pas, ci rek lu leen dugal ci li ni mel. Waaye njort nañ ne xëy na ñi nga xamante ne ñoo ŋànk wàllum yoon ci suñu réew mi di Sénégal dinañ ci def ay jéego. Donc jaajëfal leen bu baax a baax aussi yéen ñuy doon teew.